Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Li fi am démb te réew mi, ku ci nekk metit lu ko, ku ci nekk yëkkati sa kàddu, ku ci nekk am ci noo doxale, ku ci nekk it am ci noo taxawe. Ngeen may ma ma remercier ñépp ñi nga xam ne fekk si nañu ci taxawaay bi nga xam ne démb am nañu, parce que nag dafa am lu ñu mus di xeex, mu di jaay doole ci réew mi. Demoon na sax ba ñu bari jàpp ne suñu mbokk yi toog suñu ay noon lañu woon. Ñu ne déedéet, man Bougane benn objectif dong la am: je reste un passionné du Sénégal, je reste un démocrate, te lépp luy nasaxal démocratie dinaa jóg jaayante ko. May commencer d'abord ci njaboot yi nga xam ne mooy këru diine yi, tàmbale ko ci xalif généraux yi. Fu ci nekk ndaw jóge na fa ñëw Ndakaar. Ba ci tey ci suba am na ay ndawi xalif yoo xam ne jóg nañu dem xooli lenn ci kilifa yu yees yi fi nekk pour wax ak ñoom. Am na ku ma dégg ci kàddu mu ne yenn saa yi nga dank dank boo xam ne boo ko sexee dana tàng ci say lex, te boo ko yàbbee mu doon gàcce ci yow. Kon maa ngi sant kilifa diine yooyu yëpp, sant kilifa aada yi, waaye ñi ma bokkal lang mu di la classe politique, ñoom ñëpp à l'unanimité, en tout cas toute l'opposition, nekk nañu benn say. Boo gisee tey suma jeune frère teew fi, mu di Pape Djibril, parce que dafa teewal coalition bi nga xam ne moom moo di Sàmm Sa Kàddu. Ngeen ràññee ko muy un bloc générationnel, ay nit ñu bokk jamono, am benn yitte dong, mooy nu ñu def ba soppi réew mi, defar ko, teg ko ci raay yi ñu bëgg. Waaye ci biir bloc politique boobu dañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci la grande intercoalition, parce que nag cette grande intercoalition ñu bari dañu fa nekk, mu di ay parti politique, ñu bokk yéene, bokk xalaat. Lenn dong tax ñoo jóg, mooy naka la ñu mën a def ba empêcher cuune yi, ba empêcher juuti maan yi, ba empêcher ñi nga xam ne daanaka dañoo tële ñu bañ leen a jox Assemblée nationale. Parce que nag koo jox réew mu bëgg laa soppi, def la surga ci sa biir kër, boo ko ca dollilee Assemblée nationale, boo moyut, boo bëggee lekk da ngay xaar Ba kilifa gi noppi nga doogo riib. Te loolu jàpp leen ne moom la ñu doon xeex. Tey jii loolu ñu doon xeex, yet woowee lañu jël ñoom bëgg ko jëmale ci suñu kaw. Moo tax des démocrates, des républicains taxaw ne loolu du fi am. Mobilisation bi am démb ci wàllu société civile, parce que ñoom ñëpp réagir nañ ci wàllu organisation de défense des droits de l'homme, ñoom ñëpp taxaw nañ ci mouvement activiste yi, ñoom ñëpp it jóg nañu taxaw. Ba ci bi ci mujj tey jii am na ci ndaje moo xam ne bu mag la bu leen regroupé et kàddu yi ñu fi yëkkati yi ku nekk bàyyi na ci xel. Kon ngeen xam ne am nañu taxawaay boo xam ne li ñu am yéene mooy defar réew mi, li ñu am yéene mooy defar Sénégal, li ñu am yéene mooy bokk ci ñi nga xam ne dana lu jóg ba ñii li ñu bëgg a def ñu empêcher leen. Kon maa ngi leen di wax rek ne incha Allah moom Ousmane Sonko na xam ne fii ragal amul. Moom Ousmane Sonko, je le regarde dans les yeux. Wax naa leen ne leen ñett xamul mais ñaar xam. Wax naa leen ne leen moom Ousmane Sonko moom xam na ne Bougane du ragal. Bi ñu ko woowee moom ne ko wuy ji justice, nangu. Ousmane Sonko musul nangu wuy ji justice Sénégal. Man rakam la. Bi ma justice woowee, bi ñu ma joxee convocation, waxuma kenn ne ñëwal gunge, waaye ba ma demee ca police dama fekk nit ñi taxaw di ma xaar. Démb bi ñu ma placé en garde à vue, may dem di ñibbi, may dem ci police parce que ñibbiwuma, bàyyiwuñu fa ñu ma yóbbu doon ma fa denc ba may génn ca cybercriminalité, cybersécurité. Jeunes yi ma jàkkaar lool ci suma kanam, mbooloo mu takku bàyyi seen yitte taxaw di ma xaar. Mu wóor leen ne amuñu ci dara lu dul ma tàllal leen loxo wala ñu gis ma ay policiers seq ma ñu jëm di ma yóbbu ci biir kaso, tëj ma rab ma tëdd ci dër. Mais Sénégal jar na ko. Dama bëgg rek ñoom ñu xam ne mënoon naa fexe négocier am fu nooy fu ma tëdd comme ñoom ni ñu négocier woon ñu jox leen suite. Foofu, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mënoon naa négocier ñu jox ma fu nooy fu ma tëdd parce que ñoom moom Ousmane Sonko bañ ko jàppee ci kaso bi yóbbu ko Sébikotane, dafa simuler feebar, simuler feebar parce que moom dégg ngeen ko mu ne dara jot, dafa simuler feebar ñu yóbbu ko hôpital principal. Ba mu fa jógee dafa lijjanti ñu jox ko suite 300 mètres carrés, am split ak lépp, muy lijjanti boppam di négocier ak président Macky Sall. C'est ça la réalité. Dama koy fàttali rek, fàttali dafa am solo parce que nag fàtte xaju 7 weer donc la fàtte xaju.
Te li am solo mooy moom mu xam ne ñi mu àndaloon ci xeex boobu ay rakkam lañ, te nag daf ñu jàngal de, moo ñu wan yoon. Li ñuy def lépp, moom Ousmane Sonko moom moo ñu wan yoon, wan nañu yoon bi, xam nañu ni ñu koy defee. Grand frère, li nga ñu jàngal mokk na. Yéene bi nga amoon, Pape Djibril, yaa ngi koy junjulee. Serigne Moustapha Sy Al Maktoum moom it ñu ngi koy ziar ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci suñu jafe-jafe, kàddoom, jàppaleem ak taxawaayam. Thierno Youm, Cheikh Youm wax nañu ko, jot nañu ko. Kon Sy Malick ñu ngi koy sant bu baax a baax. Suma xel dafay dem ci kaddu baayam bu tedd da doon wax ne: je rêve d'un pays où la justice fera de l'injustice l'ennemi à abattre. Loolu la ñu nam, loolu la ñu bëgg ñun ci Sénégal. Moo tax bi ñu ñu woowee démb, ñu jóg dem wuy ji. Bi ñu wuy jee it, dañu dalal nit ñu war a dalal. C'est le lieu de remercier les enquêteurs ak waa police cyber sécurité. Wan nañu professionnalisme, wan nañu ne ci réew mi lañu bokk, dalal nañ ñu, jox nañ ñu suñu cër. Ñu ngi leen ci remercier, di wax ne les Sénégalais ñu ngi xaar ñu def yeneen i jéego. Et li ma gën a marqué mooy la jeunesse des ressources humaines de la police. Dama gis commissaire bu am 29 ans, gis ay adjudant yu am 26 ans, gis lieutenant bu am 32 ans. Xaw alors loolu, ça veut dire tout simplement que lu ndaw mën, kenn du ko dénk mag. Dama leen doon remercier commissariat Plateau, parce que xam naa ne fa ñu ma dugal, dugaluñ ma fa ci seen coobare, waaye dañu nekk di def seen liggéey. Maa ngi leen di remercier au passage, di remercier waa coalition Sàmm Sa Kàddu yëpp, Déthié Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar, mention spéciale au député maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias. Remercier le président Khalifa Sall, remercier Cheikh Youm, remercier Moussa Tine, remercier suma jeune frère, suma mbokk taalibe, ñu bokk Serigne Touba, mu di Pape Djibril Fall. Ñoom ñëpp nag ñu am relation bu am solo. Moo tax bi ñu nekkee ci biir coalition bi, suñu mandataires yi, bi ñu gisee Bougane ci liste nationale bi nekk à la 11e place, dañoo woote réunion ne ma: Bougane, lu tax nga nangu dem 11e place? Ma ne leen dama nekk ak sumay naw, ma nawloo leen, xam ne liggéey bi ñuy def pour Sénégal dafa am njariñ. Man Bougane sama bopp taxul. 2022 bi ñuy campagne, awma liste, awma candidat, te dañoo jug ñun waa Gëm Sa Bopp campagne. Moo tax 2024 bi ñu ñëwee ci liste yi, moom mii du ma bàyyi ma fen, ma ne leen yéen leader yi jiitu Man Bougane, def leen ma ci ginnaaw, parce que li ma ci jublu mooy Sénégal dong moo ñu ñor. Ñoom ñii it ñu am ouverture d'esprit. À l'unanimité, ñun ñëpp ñu tànn ne Barthélémy Dias mooy jiite suñu coalition. Yàlla def ñu am intercoalition, tëgg ko mu yaatu lool, fexe ba nekk ci département yëpp ci Sénégal. Ñun ñëpp ku ci nekk am taxawaay boo xam ne sa yéene mooy le 17 novembre, incha Allah, ñu abréger la souffrance des Sénégalais, ñu abréger ce régime bi nga xam ne yàggu fi, waaye mu ngi nekk ci fin de règne, parce que prémisse yi muy wane, ku ne xam na ne prémisse su fin de règne. Bu ma taxawee fii tey yëkkati ay kàddu, ñi ci jóg yëkkati seenu doole ak seen taxawaay, presse bi dañ ci bokk, toute la presse, vous de la presse, maa ngi leen di remercier, vous de la presse, parce que nag ci yéen laa bokk. Maa ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am. Organisation reporters yi, journalistes yi, organisation patron de presse yi, ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw, maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñu am, mais surtout la presse internationale, parce que gis naa lu bari ci ay articles nit ñi def. May profiter également di remercier ay xaritu Sénégal yoo xam ne tey jii ci suba sol nañu seen dàll dem gisi waa département d'État bu Amérique ci jàppaate yi nga xam ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye tàmbali nañu, te ku ne xam na ne fa mu jëm du neex. Ma leen di remercier, di wax rek ne damay beral mention spéciale les sympathisants du mouvement Gëm Sa Bopp. Di remercier avocat yi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte, bàyyi nañu seen soxla, ñëw pendant plusieurs tours d'horloge, ñu ñëw assister. May commencer ci maître El Hadj Amadou Sall, ancien garde des Sceaux, maître Djibi Diallo, maître Diakhaté bu cabinet Boubacar Wade, maître ABF, maître Fall.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.